Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu delluwaat ak yow ci sa bind darsul yow mi. Mu wax la ni la taalibe bi toujours ba léegi war na bàyyi xel ak li nga xam ni moom mooy morom ki nga xam ni mooy moroomu taalibeem. Nee na ñoom ñaar bu ñu àndee, donte ay dàll la sax, ku nekk war ko ranger leel sa moroom, ñu liggéey lanteel ko. Mu dellu waxaat la ni la bul di dute ci dara, bul di jiixi jaaxa ci ki nga xam ni mooy sa moroomu taalibe ci seen wax walla seen dëkkin. Ba léegi mu dellu waxaat ni yow taalibe bi, toujours yow ak sa moroomu taalibe na ngeen di dëppoo ci kàddu, bu leen di wuute ci dara. Ba léegi mu waxaat ni la yow taalibe bi ak sa moroomu taalibe, na nga fexe ba bul ko teg lenn loo xam ne rek àttanu ko. Lépp looy teg sa moroomu taalibe rek, na nga fexe ba mu àttan ko. Mu delluwaat waxaat la ni la yow taalibe bi, na nga def sa kéemtalaayal kàttan ci sopp wala cofeel gi nga xam ne di nga ko am ci sa moroomu taalibe, ba lépp loo xam ni loo leen di liggéey la rek mu am ngërëmal Yàlla. Taalibe bi na fexe ba bu mu ŋàññi kenn ku bokk ci tarixa bi. Taalibe bi na fexe ba bu mu ŋàññi kenn ku bokk ci tarixa bi. Ba léegi mu delluwaat waxaat la ni la yow taalibe bi, na nga fexe ba sa moroomu taalibe bi ngeen di àndal wala bi ngay àndal si lu mu doon si ngëneel, mu ëppale la ko rek, yéene ko ko, ndax wa annal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Yow taalibe bi, ba léegi bokk na si yi nga xam ni moom nga war a sàmm si sa digganteeg moroomu taalibe. Boo leen demee ba toog si jotaay, jotaay bi lu mu mën a doon rek, na ngeen fexe ba ngeen yaatal jotaay bi, bokk si yiw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.